Par rapport ak pay-per-view bi nga defoon, ban bilan nga si tiré?
Bon, waa diaspora, bon, pay-per-view bi, c'était pas trop ça quand même, parce que foog ñu defaraat benn affaire boo xamante ni mooy affaire télé yi. Waaw, parce que dafa mel ni am na loo xamante ni foog ñu liggéey ci ak Buzz. Naa woo Buzz daal, waxtaan ci ak moom, xool naka lañ koy liggéeyee. Mais combat boo xamante ne la daal moom, vraiment, su dee ci waxum combat bi la, combat bi neexoon na lool. Waaw, ndax Franc Força, nit ñi dañ ko doon xaar. Serigne Ndiaye de Eumeu Sène, nit ñi dañ ko doon xaar. Doudou Sané aussi pareil. Léegi ñett ñooñu ñëpp am victoire. Fu mu nekk nii, mën nañu wax ni que jël nañ beneen, yéeg nañ. Waaw, te loolu lañ doon ñaan. Donc am na ku ci mel ni Franc, kenn gisatuma ku ko war a mën a bañ. Non, kenn waru ko bañ sax, parce que ku ko bañ jamono jii nii, soit da ngaa ragal wala am nga looy calculer.
Macha Allah. Waaw. Bala maa ñëw ci Franc, bala ngaa yeggale foofu, dama dégg nga ne si télé yi faaw nga woo Buzz, ngeen def dialogue, am lu ngeen changé waat. Lan moo am si diggante bi niñ koy defee direct fii ba pare di ko jaay, wala lan nga fa bëgg a leeral foofu?
Non, parce que des fois dafa am, xam nga, ay décodeur yoo xamante ni su jàllee ci yenn canal yi, ki nekk diaspora, su dee am na ko gratuit, du dem mukk di ko fay. Donc yooyu rek la ñu war a xoolaat, gérer waat ko, loolu rek la, mais du leneen. Sinon le pay-per-view moom, ça va, alhamdulilah. Léegi moom, ku jënd di nga seetaan ba mu jeex, du am dagg-dagg, du am dara. Donc côté boobu moom am na évolution. Maintenant léegi yu ma la wax nii rek la ñuy xoolaat, ajusté waat ko rek pour affaire bi gën a dox.
Am na solo. Fi may jeexalee ak yow mooy partie bu mujj bi. Tëgg nga Franc mu am victoire, nga tëgg Serigne Ndiaye mu am victoire, Doudou Sané mu am victoire. Fan nga jëm ak ñoom? Franc, fan nga jëm ak moom?
Waaw, Franc, xanaa ñu xool rek ban champion moo ko ñeme.
Ah, Franc kay grand yi lay laaj.
Waaw, mais ban grand moo ko ñeme?
Instant daal nee na moom am di la soxla wala Gris.
Xam nga, moom mën na tànn. Moom mën na tànn ay adversaire am, mais est-ce que ay adversaire am dina nangu bëreeg moom?
Ah non, grand kay nag moom duñ ay tànn.
Déet, am na ay grand yoo xamante ni duñu joxe chance de. Am na ñoo xamante ni duñu joxe chance de. Am na ñoo xamante ni bëgguñu freiner wu léegi. Comprendre nga? Te ku mel ni Franc mën na leen freiner. Donc ay calcul yu bari mën na cee am. Donc grand yi, sama gars yi, jox leen chance gars yi rek, booy yi.
Grand bu ci pare nga pour jox ko avance.
Waaw, loolu moom macha Allah, ku ci pare kay na ñëw ñu waxtaan.
Am di bu paree mu ñëw, am di Moussa
Ku ci pare na ñëw ñu waxtaan. Franc daal mi ngi fi.
Ëmma.
Tëjalul buntam kenn. Ëmma, gëm naa ni que moom commencé na may chance moom. Moom léegi day may chance moom, parce que dégg naa ko muy wax waxi ca Sa Thiès ak waaw, su waxee waxi Sa Thiès nag, war naa mën a may chance, muy Reug Reug, muy Franc, muy keneen ak keneen. Moom guerrier la moom.
Foofu laa bëgg a taxaw ci Eumeu Sène, parce que mi ngi ak seen contrat pour war a bëre ak Balla Gaye numéro 2, mais dama gis ne temps yi fu mu dajeeg Sa Thiès fu nekk am na lu muy natt ci moom. Ba ci démb xew-xew bee nga xamante ne amoon na fee, ñuy jaale Aziz ak Baye ak Masata ak Khalil, ñoom ñëpp di leen jaale. Démb ba mu ñëwee foofu, nee na ko jógal taxaw, te bi mu taxawee daa mel ne am na lu gis. Pourquoi pas combat Eumeu Sène ak Sa Thiès?
Xam nga, ay temps da nga daan samp ndënd.
Waaw, fel bëri.
Xam nga looloo doon am.
Waaw, bu njëkk, waaw, fel bëri.
Mi ngi noonu, mais léegi loolu daanaka amatul. Wàññeeku na bu baax, te li ko gën a wàññi mooy yenn changement de règle yi ci biir CNG. Parce que arène nationale aussi ngandewul comme ay Demba Diop ni mu daan mel, nga xam ne ngay ñëw samp kii dekkoon kii daw fii kii, te léegi dafa rax ay yàq-yàq, c'est-à-dire violence wala leneen ak leneen. Moo tax léegi yu bëri dañ koy éviter. Léegi nag sooy dëkku, léegi nag comme évolution bi, léegi ñu ngi ci monde digitalisation. Léegi nag ci digital yi, ci micro yi ngay wax ak ci ay affaires yooyu, wala ngeen tase fenn nga gis ni ko caméra yee ngi fi, gars yi di dëkkonte. Donc léegi yooyu am moo tax léegi keroog Eumeu, bon, il a été malin, xam na ni que su paree ci Balla nii, ci ca Sa Thiès la jëm.
Mais gars yi def nañ benn proposition, nee na Balla mën naa xaar booy bi bëreeg Eumeu. Loolu mënul ne.
Gars yi dañuy wax rek, mais combat bi régularisé nañ ko CNG ba pare.
Régulariser nañ ko, foog Balla bëree ba pare soog a Eumeu soog a laaj rakk ji, wala rakk ji laaj Eumeu.
Macha Allah, mais Eumeu moom bu paree pour jël avance Sa Thiès, Franc, Tapha Tine pare pour jox Franc, mën nga tëgg loolu.
Eumeu moom, ni ma ko xamee, pare na pour lépp. Eumeu su sañoon chaque 3 mois mu bëre. Moom c'est un des rares lutteurs boo xamante ni saa yoo ko fëggee mu ne la pare naa.
Waaw, moom athlète la.
Athlète la, day entraîné, am combat, ñàkk am combat. Eumeu soo ko seetee di nga xam ne kii mi ngi ci dara. Donc kooku mooy Eumeu Sène. Mën nañ waxee noonu tam ci yeneen mbër, mais bëriwuñu. Mbër yi moom léeg-léeg dañuy sa suñu jotee avance rek la ñuy commencé entraîner, yëngatu, te loolu du sportif. Sportif moom saa su ne dafay war di entraîner pour dara bañ ko bett, waaw.
Diggante Eumeu Sène ak Tapha Tine tamit, amateur yi ñu ngi koy réclamer.
Waaw, ñu ngi koy réclamer, ñu ngi koy réclamer bu baax sax. Te loolu c'est un des meilleurs combats. Combat boobu su taxawee moom, sénégalais yi am nañ combat bu mag. Te neex, tey neex sax. Mosuñu laale.
Mi ngi seen xel.
Bon, lépp luy bëggal amateur yi mi ngi ci xelu Gaston Production. Mais dans la mesure du possible tamit, du ñu rey suñu bopp ci dara. Donc suñu bëggee, amul benn problème, mën nañ cee waxtaan. Mais sans benn exagération. Waaw, parce que tollatuñu fu ñuy yàqee wala fu ñuy exagérer wala fu ñuy kii. Façon moom su raisonnable, y a pas de souci, on peut en parler.
Dernière question bi mooy 30 juillet, dégg nañ ay rumeurs yoo xamante bi ni ñu naan combat bi ñaari mbër yu mag yi, diggante Balla Gaye ak Eumeu Sène, duñ ko bëree. Lan nga ci mën a andi comme leeral?
Xam nga ni combat bi mi ngi CNG, régularisé nañ ko ba pare. Man fa laa mën a yem. Non, mën nañ wax sax ci loxo Yàlla. Parce que CNG régularisé nañ. Pour CNG combat bi day am, pour promoteur bi combat bi day am, pour mbëri combat bi day am. Donc maintenant Yàlla nag mooy dogal. Loolu waxoon nañ ko ci Balla Gaye Boy Niang ba sonn. Combat bi du am ak combat bi du lii ak déggoon ngeen riir geeg lépp. Te combat bi mi ngi noonu, combat mosu koo dàq. Stade bu feesee noonu dégg ngeen ko gis. Ah, ci lu ñu waxoon loo xamante ni du am. Donc yëf yi daal mi ngi ci loxo Yàlla rek. Balla Gaye ma ci ba ci Sa Thiès Reug Reug mi aussi sax lu nekk dégg nga ci.
Xanaa loolu garab la ci yéen kon.
Non, c'est que moo tax ma ni la, làmb su amul coow du neex.
Waaw.
Làmb foog coow di ciy am. Moo tax làmb Boy Niang Modou Lo bii nii jàppaguñu date, régularisé guñu sax, coow li commencé na. Kon nga xam ni que combat boobu dina riir. Incha Allahu rabbi, Yàlla nañ ci yegg ak jàmm ak salaam.
Ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, gërëm leen, di sàkku toujours ñaan ci suñu mbokk yi, muy waa Waalo, Boxal, Ndande, Louga, donc muy ba ci Diofior, ba ci Njaasaan, di nuyu képp kilifa koo xamante ni mu ngi ñuy ñaanal Touba, di gën a sàkku ñaan parce que léegi sax lañ ko gën a soxla. Donc képp ku ñuy seetaan rek te nga bëgg jàmm ci dëkk bi tamit, nañ ñaan aussi jàmm am ci dëkk bi. Ñu ngi jëm ci ay élection, jotagul gaa, mais coow li commencé na bëri. Donc ñun Sénégal jëkk jàmm lañ. Waaw, nee nañ làmb sax facteur de développement la, ba pare day stabiliser dëkk. Donc làmb jee ngi fi, ñu ñaanal làmb jëm kanam, coow yi lu bëri wàññeeku. Voilà, ñu ñaanal aussi suñu président Macky Sall mu yeggale ak sagom, lu mu sumb yëpp Yàlla jàppale ko si. Comme ça nga xam ni lépp lu baax lu mu fi def rek, defalu ko boppam, ñun la ko defal. Donc ñu ci ñaan bu baax, di sàkku ñaan aussi mu yeggale ci jàmm ak salaam, coow li wàññeeku. Ñun Sénégal jàmm lañu xam. Waaw, parce que ñun ñëpp ñoo bokk, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Suñu dëkk bi li fi am amul benn dëkk. Sëriñ Touba rek doy na ndam. Donc am dëkk bu mel noonu vraiment, Haj Malick Sy, Baye Laay, dañuy sant te xam ne que ñun suñu dëkk bi on est protégé. Suñu dëkk bi Yàlla beral nañu loxo de. Donc nañ gëm loolu rek te incha Allah ak découverte yi ñu am, Muy pétrole, muy gaz ak leneen. Di gis ngeen gars yi ñu ngi commencé dugg dugg si. Changement dina am bu baax, incha Allahu rabbi. Jërëjëf.
Macha Allah, mi ngi noonu. Makan lan dalal, dégg ngeen ko, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Mbokk yi, mbégte la rek ak contentement. Ñu gën a wéyal liggéey bi rek comme li ñu leen waxoon. Incha Allah rabbi, ngeen appuyer ñu bu baax a baax a baax, incha Allah rabbi. Mbokk yi, di leen jox dig daje rek ba beneen yoon ci Gaston Production. Khalil, jërëjëf.